Xasaayid. Kon tur woowu mooy turam original, mooy turu jëmmam. Waaye nag ku bari tur la ci turi melo ak turi jëf, te Sëriñ Tuubaa moo ko koy jox. Te lu bari tur tedd ga lay wane. Nuru na ko Yàlla ak yonente bi, nuru na ko alxuraan, loolu sin bi wax. Kon xawlu bokk na ci tur ya. Waaye nekk noonu yi Sëriñ Tuubaa dana ko woowee xilaami, mooy samay xalima. Xam nga ni bu nee samay xalima, jublu gi mooy sama xasaayid yi. Waaye xasaayid manees na koo jox turu xalima. Lu tax? Mooy luñ bind lu ne ci xalima lañ ko bindee. Kon jël gi ni jël xalima def ci daa di ko bind, loolee turu kinaaya la ci moom, mooy manees na ko dàkkantale. Waaw, ndax xam nga ni kër gi ak tabax bi benn la di. Lu tax kër gi mooy tur wi, waaye tabax bi mooy dañ koo tabax, tabax gi ñu ko tabax moo tax nga mën koo woowee tabax bi, man koo woowee itam kër gi. Yaa ngi dégg? Kon xilaam sëñ bi dina ko wooyee mooy sama xalima yi, fekk sama xasida yi la ci jublu, waaye jublu ci jëmmi xalima. Ndax jëmmi xalima ga doon bind du xalima googa lay wax, déedéet, la xalima ga bind loola lay wax. Waaye la xalima ga bind manees na koo woowee jëmmi xalima gi ko bind, fekk jubluwu noo wax xalima gi ko bind, donte xalimaam lu foor la. Ndax isaa katabtu tasa xarsul baax yi wa sabaxan malaayku tibaax yi, fu mu ko jëlee aras jaayu, kursi yu jaay, malaaka ya sàbbal. Waaye nag xalima googee la tax aras di jaayu, kursi yu jaay, malaaka ya sàbbal, dëgg-dëgg sax du xalima ga, waaye lay sutti koo ci xalima ga la te bàyyi ko ci borom xalima gi. Loolooy xasida yi. Kon xilaam yi dana ko ko wooye, fekk jublu gi mooy xasida yi la ci jublu, waaye jubluwu ci jëmmi xalima gi. Moo tax bul dégg xilaam yi nga naan sama xalima yi la wax, dee sama mbind mi xalima gi bind la jubloo wax, ndax xasida yi rek la ci jubloo wax ngir turu kinaaya la. Bu ko defee noonu, loolu bokk na ci ni ko sin bi faral di wooye. Dana ko ko def ci mufrad, mooy xalamu, ndax xilaam ak aqlaam jamxu la. Aqlaam mooy jamu afxaal, xilaam mooy jamxu fixaal. Ñaari jamxu yëpp mën naa nekk. Boo ko jamoo ci afxaal mooy indi aqlaam, boo ko jamoo ci fixaal mooy indi xilaam. Waaye mufrad mi mooy xalam, mooy xalima. Sin bi dana jëfandikoo xalam di ko woowee xasida yi. Dégg nga, da nga fekk ci biir mbind mi wasalli yaa maliku wal tusallimi ala allati bashartahu bi qalami, ca Taysiru Xasiir. Yow sun borom, Yàlla nga dolli xéewal ak mucc yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni def nga sama xalima di ko bégal. Lu mu jubloo wax mooy def nga sama xasida yi di ko bégal. Kon xalam googu tur la ci turu xasida yi. Gis nga, habli ya kaw na xalami bushaaratal muqaddami waktub bihi taqaddumi bila asan aw alami. Gis nga, def nga yow Yàlla, may ma yow Yàlla nekkuk sama xalima, kaw ni ya xalami, nekkuk sama xalima di mbégte yonent bi nga xam ne yaa ko jiital. Gis nga, sama xalima may ma mu doon luy bégal yonent bi. Waaw, bindal sama jiitu ñëpp ci darajaam, ma jiitu ñëpp, defal ma jiitu ñëpp ci darajaam, lu àndut ak benn lor ak mitit. Gis nga, foofu xalam yi la sin di jëfandikoo, te li mu ci jublu xasaa yi di rek. Kon bokk na ci turu xasida yi xalam, sin bi dana ko ko wooyee, nga xam ne baatub xalam. Waaye dana ko def jamxu bi itam, dana ko jamu ci aqlaam, di wax aqlaam yi, fekk li mu ci jublu mooy xasidaam yi. Gis nga, midaadi wa aqlaami li man sax saxal yamma kama sax saxa saytaana wala jëngla wala xamma, samay daa ak samay xalima du jëm ci ku dul Yàlla ak yonent bi. Yaa ngi dégg, alayhi salaatu wasalaam. Foofu jubluwut a wax daa ji wala xalima yi, waaye jëmmi xalima yeeg daa ji li nu sutti feeñal ko muy xasida yi, li nu bind la jubloo wax. Kon gis nga foofu aqlaam la koy tuddee. Da nga ko fekkee ci mbind mi lu bari. Gis nga Sëñ Tuubaa am na fu muy wax naan lillaahi, déedéet, rafaxtu aqlaami mahal midaadi lillaahi war rasuli saa midaadi. Gis nga, rafaxtu aqlaami, yëkkati naa samay xalima, mahal midaadi, ak samay daa, jëmee ko ci kan? Lillaahi wa rasuli, jëmee ko ci Yàlla ak yonent bi. Sëñ Tuubaa mës ta bind jëmee ko ci kenn ku dul Yàlla ak yonent bi. Lu mu bind ak nu mu ko bindee rek, xamal ne Yàlla yonent bi da nga ko tax a jóg. Waaw, Sëñ Tuubaa amut moroom, mu ëpp lu mu bind te mbind mësta mooy Yàlla, mësta mooy yonent bi, Yàlla yonent bi rek lay wax. Bu ko defee nag foofu boo gisee aqlaam la jëfandikoo. Waaw, gis nga, rafaatu aqlaami mahal midaadi, te boo boolee aqlaami mahal midaadi lu mu lay jox? Xasaayid yi, sama xalima yeeg sama daa yi. Kon jubluwu xalima yeeg daa yi, waaye mi ngi jublu xalima yeeg daa yi liñ génne muy xasida yi. Kon bokk na ci tur yi Sëñ Tuubaa di woowee xasida yi muy aqlaam. Lil Mustafa maahi xilaami wal midaat li wàcci baaxin qaadani lahul widaat. Gis nga, niki noonu itam ni mu koy defee aqlaam, noonu la koy defee xilaam. Lil Mustafa, ñeel na yonent bi, lil Mustafa al maahi, aji far ji bàkkaar, xilaami wal midaat. Nga samay xalima ak samay daa ci yonent bi rek lay jëm. Li wàcci baaxin, te jëmmi Yàlla rek a tax mu di ca dem. Xaada nii lahul widaat, Yàlla mi nga xam ne moo ma womatal cofeel ci yonent bi, sama bëgg yonent bi Yàllaa ma ko defal, ma gën koo bëgg ñëpp. Kooku ma bëgg te Yàlla def ma bëgg ko, samay xalima du ko mooy mukk, ci moom rek lay jëm. Gis nga foofu xilaam la jëfandikoo, xilaami alayha daynu xattin hawaaridan, dañ ko jàng foofu. Kon da nga gis ne dana jëfandikoo xilaam Dana jëfandikoo aqlaam, dana jëfandikoo xalam. Yooyu yëpp nag bu ko waxee jublu ga dëgg muy istilaahan prima muy xasaayid yi. Kon xasida bokk na ci ay turam yi ko Sëriñ Tuubaa di woowee, da nga ko fekk ci mbind mi muy aqlaami ak xilaami ak xalami. Saa yoo ko gisee xamal ni xasida yi rek la jubloo wax. Kon loola bokk na ci tur ya. Bokk na ci tur yi ko sëriñ bi woowee it te muy turi kinaaya yuy woo jëmmi xasida. Tur yi yëpp ma la wax nag, saa yu ko Sëriñ Tuubaa woowee jëmm jamuy wax muy xasaayid wala xasida, waaw, jëmm jooju lay woo. Waaye da koo mën a woowee ci tur wu ne. Niki ki nga xam ne danaan huwa allahu laa ilaha illa huwa aalimul xaybi wa sahaadati huwa rahmaanu rahim huwa allahu allati laa ilaha illa huwa almalikul quddusu salaamul muminul muayminul asiisul jabbaarul mutakabbir. Kooku képp ku muy woo subhanallah yàlla rek lay woo, waaye da nga koo mën a woowee ki tur wu ne ngir ab rëyaayam moo ne toll. Xasiida itam tur wu ne la ko sin bi woowee ngir rëyaayam moo ne toll, waaye turam dëgg nag mooy xasiida ak xasaayid. Kon gis nga aqlaam ak i mbokkam wala xalam ak i mbokkam seen bi dana ko jëfandikoo fekk xasiida la jubloo wax. Nekk noonu itam ku tedd ki bokk na ci tur yi nga xam ne dana ko woowe xasiida yi mooy tawaalif yi, mooy sama taalif yi. Ku ne xam na ni taalif jëm boppam boo xamee lim doon da ngay xam ne turu kinaaya la rek ci xasiida, waaye xasiida ay tur wi, ndax tawaalif mooy ay taalif, mooy lun taalif. Taalifu mooy benn, tawaalif mooy ay taalif. Taalif nag mooy lun way nos ko, waaw, mooy poème, waaw, loo xam ni dañ koo nos way ko ràbb ko ba mën a wax ni lii kat poème la nag léegi, mooy way la, taalif la. Kon jëmmi ni mu ràgg bi xasiida yeeg ni mu ko wayee, nga di ko way gis mu nosu bismil ilaahi yan mooluhaayi bila manaahi wala intihaayi hamdan li rabbi xayri murabbi xadrama qalbi bil iqtidaay. Mën a jàng alhamdulil xaqil mubiin man kawnuhu li yabiin xalal kitaabil mustabiin maxa jamihi nixami. Mën a jàng jaawartu bil furqaani rabbiyal muhiin malaktu nafsiya wa saxsaxtu lahin, muy baxru rajas. Loolu mu doon nag tëggin woowu mooy taalif. Kon nag loolu melokaan la ci xasida, ndax xasida dafa bokk ci ay jëfam, dafa nosu, machine bee ko nosu. Yaa ngi dégg, taalif la. Moo tax dana ko wooye sama taalif yi, fekk lam ca jublu istilaahan mooy sama xasida yi. Kon tur woowu wenn tur la ci turu xasida yi. Da nga ko fekk ci xalayya tawaalifu allati yaxtadi biha isa shaa rabbi xayru man faasa bil wahyi. Gis nga, war lool naa leen defal leen ay taalif yoo xam ne dana gindi ñépp ci yàlla ku dul rasulullahi. Mbindum Sëñ Tuubaa mii ku dul yónente bi rek dana la jariñ, dana la yokk, dana la dimbali ci yàlla. Yaa ngi dégg, la nga xam ne moom la séq ak yónente bi nag ñoom ñaar, loola ñoom ñaara am na lool di su ko wax fii. Yaa ngi dégg, da nga gis it waccaxal tawaalifi ilallaahi ahab min xayriha yaa xayra malikin yuhab. Defal sama taalif yi mu gënal la lépp lu dul moom yow yàlla. Foofu defal sama taalif yi boo dee firi loolu ngay wax, waaye maanaam mi mooy lan? Defal sama xasiida yi. Kon tawaalif benn tur la ci turu xasiida yi. Gis nga, ilaa tawaalifi yaquudullaahu asraara laa ilaha illallahu, ilaa tawaalifi yaquudullaahu anwaara laa ilaha illallahu, ilaa tawaalifi yaquudullaahu asdaada laa ilaha illallahu ak shafaa laa ilaha illallahu. Waxee na ko nu bari. Wammatal ci sama taalif yi sekkereb laa ilaha illallah ak leeri laa ilaha illallah, njubuk laa ilaha illallah, selluk laa ilaha illallah. Kon wommat ko jëme ko ci sama taalif yi, lu muy firi? Wommat ko yow yàlla jëme ko ci sama xasaayid yi. Taalifam yi mooy xasaayitam yi. Kon jëmmi tawaalif wenn tur la ci turi xasiida, Sëñ Tuubaa dana ko ko woowe. Te nee naa la lu bari tur la muy tegtale rek mooy teddu mbir ma ak riyaay ba. Kon gis nga tawaalif ca tur ya la. Sëriñ bi itam léeg-léeg ci biir mbindam nga fekk muy wax xatt yi, sama mbind mi, xatt yi, xatt yi fekk sa xasiidat yi lay wax. Lu tax ku ne xam na ni xattu mooy firi am mbind, te xasiida luñ bind la. Yaa ngi dégg, bind gin ko bind moo ko jox melokaan wi, moo tax nga sañ koo woowee bind mi. Yaa ngi dégg, sañ nga koo wooyee mbind mi ngir lan? Luñ bind la. Waaye boo nee mbind mi ñu dañ naan la luy mbind mi, da nga naan mooy xasiida ak Sëñ Tuubaa gi. Kon gis nga xasiida mooy tur wi, waaye xattu turu kinaaya la ci xasiida tamit moom itam. Loolu yi da ngeen ko fekk ci mbindum sëñ bi lu bari. Bi hurmatil majjidi wajxal xatti la dayka yaa shakkuuru xayra xatti. Waaw, ci darajey aji tedd ji wala ci darajey saaru majjidi, defal sama mbind mi yow yàlla mu gënal la lu dul sama mbind mi, te sama mbind mi fi yow yàlla na doon ngën ji mbind. Waaw, foofu xattu la seen bi jëfandikoo, xatt xayra xatt, te lu mu ci jublu defal sama xasida mu gënal la lu dul sama xasida rek. Kon xattu wenn tur la ci tur xasida yi. Wa huwa allasi sammaytahu bi xaqi yaa man bi xattil awliya yuraqi. Yow yàlla, yow mi nga xam ne yaa tuddee yonente bi turu xaqu, xaqu ci turu yonente bi la bokk, aji dëggu ji wala dëgg gi, Ci turu yonente bi la bokk. Yow mi tudde yonente bi xaqu, yaa def sama mbind mii wàlliw yi soo bëggee nu yéeg ci yow Yàlla doole ko maqaama ci sama mbind mii nga leen di yéegale. Waaye bi xat yi gis nga, wa huwa allati sammaytuhu bi xaqi, yaa man yaay ki nga xam ne yaa man yu raq yi da nga yéegale al awliya sa wàlliw yi bi xat yi ci sama mbind mi. Waaye lu ma bëgg a wax rek mooy dafa bëgg a wax ni yow Yàlla sa wàlliw yi sax yaa ngi leen di yéegale ci sama xasida yi. Moo tax loo xam ne nag wàlliwu bi Yàlla fu mu toll ci Yàlla lu maqaamam rëy rëy rëy, bu taxoo woon ak xasida ak Sëñ Tuubaa, xasida ga jële ko ca maqaamam mam tolloon yóbbu ko ca ma ko gën a kawe, da nga ci dégg ni kon xanaa kon ku tollugul fenn te bëgg a yéeg kay vraiment xasida gën a gaaw ci yow. Waaye accès gu ma ci mbóoti xasida yeeg yooyu ndax loolu duggagun ci, waaye maa ngi ci tur wi rek, tur wi laa ne ci tur wi muy xasaa it mooy tur wi. Waaye bu ma nee mooy tur wi yem ci rek day mel ne xasaa it dong ngay tur wi, fekk mooy tur wi dëgg-dëgg, waaye nag lu bari tur la, waaye tur yu bari yooyee day tegtale rëyaayam ak màggaayam. Waaye tur yu bari yooyu itam kinaaya la rek, muy turu melo la ak jëf ca moom, waaye turam haqiiqatan nag mooy xasaayid. Kon bokk na ci tur yi nga xam ne ku tedd ki dana ko wooyee xasida yi mooy xattu mbind mi. Gis nga karaamati xattu yaddi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Kon xattu bokk na ci tur yi nga xam ne ku baax ki dana ko koy woowee muy tur ci turu xasida yi, waaye turam dëgg mooy xasida. Niki noonu itam yu bari la, xam naa ma jëlaatee yenn rek taxaw ci ñi dama doon joxe misaal, waaye dana ko wooyee xuruuf yi samay araf, samay araf. Ku ne xam na ne ay araf mooy ay lettre, mooy ay lettre. Loolu itam turu kinaaya la rek ci xasida, ndax xasida xam nga ni ay araf a ko composé mu doon ay baat, ay baat di composé wu def ay bayit, ay bayit di composé wu ñu daal di wax ay xasaayit. Kon loolu benn jumtukaay la ci mbind mi muy xaraf yi. Ak dégg mooy lettre yi, ndax lettre ngay boole am moo, ngay boole ay moo doog am phrase. Kon pour nga taalif faaw da ngay utiliser ay araf. Kon turu kinaaya la rek, bu nee sama araf yi jubluwuta woo ay araf ay lettre, waaye ma nga jubloo woo jëmmi xasiida yi. Waaye kon loolu turu kinaaya la ci moom, muy turu dàkkantal. Loolu yi da nga ko fekk ci mbind mi lu bari. Baarik li allahuma fii hurufi wa kulli yatxal mawdihal mahrufi. Yow Yàlla na nga ma barkeelal samay araf. Xasida yi Sëñ Tuubaa Yàlla naa ko barkeel, moo tax barke bi ci nekk nekkul ci dara. Yow Yàlla mi nga xam ne ñaan naa la nga defal ma sama barab bu ne muy barab boo xam ne lu baax rek ka cay ne. Barab bi Sëñ Tuubaa yëpp barab bu njëkk la, barab bu baax la. Waaye lu ma bëgg a wax rek mooy xuruuf la ko tudde foofu. Gis nga baarik li allahuma fii hurufi, barkeelal ma yow Yàlla fii hurufi ki samay araf. Waaye max naa mi dëgg mooy barkeelal ma yow Yàlla ki samay xasida. Kon xuruuf yi tur la ci turu xasida yi. Gis nga bari na nag, wajxal xuruufi fawqa kulli xamali saluha yaa man lii yaquudu amali. Defal yow Yàlla samay araf kawe jëpp jëf ju baax ju sell ju mu mën a doon, jëf lu mu baax baax lu mu sell sell la ca nekk ci ay tiyaaba lu mu rëy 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 rëy, arafi Sëriñ Tuubaa yi féete na ko kaw, mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Kon gis nga foofu xuruuf yi la wax, fekk jublu gi dëgg mooy sama xasida yi. Waaye kon bokk na ci turu xasida kon xuruuf. Kon si mi dana ko woowe noonu. Latiifu habli minka lutfan xafiya xanil wara wa bi hurufi yasfiya. Yow Yàlla mi aji ñeewantu ji, yaa ma defal ak ñeewantu gog ni nga ma ko defale ump na mbindeef yépp. Waaye yow moo mu def loolu nag, wa bi hurufi yasfiya, yaay saafaraa ci sama araf yi. Moo tax saafaras xol ak saafaras yaram gi gën a gaaw mooy mbindum sin bi. Da ngi dégg? Waaye foofu gis nga wa bi hurufi yasfiya, waxul wa bi xasida wa bil xasaidi i di yasfiya, waaye dani wa bi hurufi yasfiya, waaye wa bi hurufiya wa bi xasaidiya rek lay taxawee. Kon gis nga xuruuf sin bi dana ko woowe, fekk xuruuf lim ci jublu rek mooy xasida yi. Kon aw tur la ci turi xasaayid yi moom xuruuf. Niki noonu it sin bi dana ko wooye abuyaat, mooy ay bayit. Léeg-léeg mu ne sama bayit yi, fekk jublu ga mooy sama xasaayid yi. Loolu yi turu kinaaya la, ndax kenn ku ne xam ne bayit yi kay mooy lim ràbb ba def ko ay bayit, mu am ñaari Misra mu doon bayit. Kon loolu mi ngi ci jubloo woo jëmm ji. Kon ni ma la waxee ne la boo nee ku rëy ki, ku weex ki, ku ñuul ki, mais ku njool ki xamoo ko, ku gàtt ki, mais ku xeereer ki rek. Jamono jooje am na koo bëgg a woo koo xam ne am na turu benn, nga fàtte tur wa baa nga bëgg koo melal rek. Waaye yàgg-yàgg ba la waxee ah mooy diw, bi nga nee mooy diw rek tudd nga jëmm ja nag. Kon yi nga doon wax avant ngay tudd jëmm ja kinaaya la, mooy ay dàkkantal la, ay mandarga la ci moom. Tur yii ma lay wax yëpp sin bi di ko jëfandikoo di ko woowee xasida yi, ay tur yi mandarga la ci xasida yi. Waaye turu xasida yi mooy xasidatu wala xasaid, ni comme ni ko sin bi waxee, wala xasida tey nii. Kon mooy tur bi dëgg-dëgg. Bari tur bi nag teddaayu xasida yi lay wane, te buñ duggee ci màggaayu xasaayid yi insha allah danañ xam ni dara musta màgg ba màgg ni xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Abyaat kon dana ko woowee. Gis nga da nga gis ci mbind yi wahaballaahu tabaraka wa taala li naasimi haasihil abyaati.
Maa laa yaskuruhu li ahadin abadan bal yaskurullaha tabaraka wa taala alayhi. Gis nga Yàlla may na ki bind yile bayit, foo ko gis rek mi ngi ki jublu ki bind xasida yi. Al abyaat bi maanaa haasihil abyaat bi maanaa haasihil xasaayidi. Yàlla may na ki bind bayit yii. Kon ki bind xasida yi Yàlla may na ko lool li muy mën a sant Yàlla, loola du ko tudd mukk ci àddina, faw da ciy sant rek. Gis nga kon Sëñ Tuubaa ak a mën a sant, ndax wa ama bi nihmati rabbika fa hadis qultu muhaddisan bi nihmatil jamil bahril jihaadi wal buyuhi wal xumul. Lu ne dana ko bind ci mbind mi sant ko Yàlla ci may gum ko may ak jagle yi mu ko jagleel. Ba léeg-léeg sax nit ñi loolu dana ci am yu leen yéem, ba ñenn ñi dañ koy weddi, ñenn ñi naan lii ëpp naa wax, ñenn ñi naan lii moom kalaamu lawliyaay lastu afhamu li annani ana ana wahum humu, lii nangam ak i nangam. Kenn ku ne du say taawil ngir lan? Day dem ba seen lusik du ko attan, seenum xel du ko attan, day dem ba sax daanaka seen xol boo muy tuur du ko nangu buñ amul ndimbal. Yooyu Sëñ Tuubaa jot a wax ba mu toll noonu, sin bi nee na Yàlla may na ma ay may yoo xam ne du ma ko tudd mukk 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 ci àddina. Na loolu du ngeen ko attan moom, loolu dama ciy sant Yàlla rek. Kon bu fekkee yim génne lañ attanut, mooy yam xamal boppam ne buñ ko génne, bu ko génne woo duñ ko attan nag, ci ngay xam ne Sëñ Tuubaa bu ko kenn tënk, nan ko bàyyi nii rek te di ko sant. Yaa ngi dégg? Waaye kenn xamul lu mu loo jàpp ne mooy mayam ci Yàlla rek, loola du ak mayam, daa bokk ci ay mayam, waaye mayam dëgg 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 kenn du ca yegg. Waaye lu ma bëggoon wax rek ba tax ma dugg foofu mooy li naa tamit hansil abyaat. Foofu dafa wax ne Yàlla defal na ki bind yi la bayit. Al abyaat fa mu koy waxee na nga xam ne ma ngi koy jublu rek xasaayid yi. Kon aw tur la ci turi xasida yi, da koy wax lu bari. Yaa ngi dégg? Gis nga am na faneen foo xam ne mi ngi naan Yàlla subhanahu wa taala waj'al haasihil abyaata sururan laa yanqatihu abadan lahu sallallahu taala alayhi wa sallam. Sama bayit yii na nga ko def muy mbégum yonent bi te doon mbég mu sax dàkk te dootu taxaw. Waaw, kon lu mu jubla wax sama xasaayid yii na nga ko def muy mbégum yonent bi. Xasaayid yi day bégloo rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye foofa tuddewu ko xasaayid, abyaat la ko tuddee. Kon abyaat aw tur la ci turi xasida yi. Ihfas li wajhikal karimi kulla man xafisatil abyaata fi kulli zaman. Lu mu jubla wax xafisatil xasaayida rek, waaw, wala xafisatil xasidati. Kon abyaat sin bi bokk na ci tur yi muy woowee xasaayid, muy turu kinaayam. Bokk na ca tur yi it léeg-léeg mu woowee ko madaihi wa salawaat, mooy sama tagg yi ak sama julli yi. Tagg yi mi tagg yonente bi ak julli gi mi julli ci moom. Léeg-léeg au lieu que mu ne sama xasida yi, mu ne sama tagg yi wala sama julli yi. Jamono jooja nag xamal ne sama xasida yi rek la jubloo wax, ndax ay tagg la yu muy tagg yonente bi. Kon aw tagg la wu muy tagg yonente bi, sañees na ko woowee tur woowu. Ay julli la yu muy julli ci moom, comme ay julli la yu muy julli ci moom, sañees na ko woowee tur woowu. Salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batamaxatisaay. Moo tax léeg-léeg nga dégg mu ne wajxal madaihi lahu wa salawaat fawqal xibaadaati mahan wa daxawaat. Yow Yàlla defal sama tagg yi ak sama julli yi may julli ci yonente bi mu kawee mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp ak mboolem ñaan yu ni ñaan Yàlla. Jaamu gun jaamoo Yàlla tiyaaba jo lu mu mën a toll, ak ñaan gun ñaanee Yàlla tiyaaba ji nu mu mën a toll, ak ñaan nga nu mu mën a gaawee, sama xasiide yi ne ko féete kaw. Waaye foofa dani sama tagg yi ak sama julli yi, waaye égal sama xasiide yi. Kon xasiide yi bokk na ci ay turam madaa yi ak ay salawaat. Di nga ko jàng it ci gës bu bi sin bi di ko wax lil Mustafa lasi turaam lahu salaatun wa salaam mahamtidaahi kulla haam rumtu minal mukarrimi. Gis nga foofu salaatun ak imtidaahun, muy tagg yi ak julli yi muy joyal ci yonente bi. Boo boolee julli yi ak tagg yi égal xasiide yi. Kon bokk na ci ay turam dana ko woowe kon ay tagg ak i julli, fekk xasiida la jubloo wax. Ni ko noonu it dana ko wooyee nasmu ak nos, ay way. Nasmu mooy way, mooy lu nos. Waaw, kon li ma la waxoon léegi ni mu nose xasiida gu ne. Waaw, madal xabiiru lii wal kabiiru maa laa yabuuru minal luhaay. Gis nga, xam nga loolu nosu la. Gis nga mooy ak nos, mooy luñ organisé ba mu organisé wu. Way daa laaj nos. Waaw, bëxër bu ne ak nan koy nosee. Kon jëmmi nos gi aw tëralin la ci mbind mi, moo tax manees na koo woowee tur woowu te jubloo woo mbind mi. Kon turu kinaaya la, waaye tur wi dëgg-dëgg xasiida moo ko moom. Loolu da nga ko fekk ci mbind mi lu baree bare. Gis nga waqbal bihi nasmiya haasa yaa karim wahab liman bihi yunaaji maa yuróom. Yow Yàlla nang ma nangul, waqbal bihi nangul ma ci daraja yonente bi nasmiya sama nos gi, sama way wi. Waaye lu mu ci jublu sama xasiida gii di Tuhfatul Mutadarihin. Kon nasmiya égal xasiidatiya. Kon nasmu aw tur la wusin bi woowee xasiida yi. Gis nga mu ne waxab liman bihi yunaaji maa yuróom. Te it ci xasiida gi ku ci deeyaaleeg yow lu mu ci sàkku na nga ko def. Moo tax xasiida gi gën a gaaw a faj aajo bokk na ci Tuhfatul Mutadarihin. Ndax Sëñ Tuubaa moo ne Yàlla ku ko jël ñaanee la, lu mu la ci ñaan na nga ko def. Te Sëñ Tuubaa mu ne Yàlla defalal waa ji, def googa du taxaw. Waaye gis nga dana ko jëfandikoo lu bari it. Gis nga waccaxal bi jaahil azimi sanni saam lakk ahabba min hibadatin hisaam. Yow Yàlla ci darajey sa màgg gu màgg gi nangul ma sama wile way.
Li mu ci jublu nangul ma sama gile xasiida rek. Kon am nisaam nasmu sin bi dana ko jëfandikoo fekk lu mu jubloo wax xasiida yi. Lakk ahabba min ibadatin hisaam, na nga ko def it mu doon jaamu Yàlla gi gën a kawe ci xeeti yin lay jaamoo Yàlla. Moo tax waccaxal bihi sa nasma kal xayraati jamiha yaa mubqiyal mayraat, na nga def sama xasiida yi mboolem luy njariñ di aw yiw wu nekk ci yow rek na nga ko denc ci biir sama xasiida gii. Waaye waxut sama xasiida gi, waaye dana ci biir sama way wi, waaye way wi égal xasiida gi. Kon gis nga nasmu wenn tur la ci tur yi nga xam ne ku baax ki dana ko way xasiida yi. Kon lu ma jublu woon a wax ci yi ma jot a wax mooy tey ñi ngi waxtaane wal xasaayidi. Émission bi doon waxtaane turu émission bi mooy tadabburul qur'aani wal xasaayidi. Jotoon noonu waxtaane tadabbur mooy lan, waxtaane alqur'aani tur woowu mooy lan. Tey ñu toll ci turu wal xasaayidi, muy turu xasaayid mooy lan. Turu xasaayid nag ma wax la ne la xasaayid mooy turu jëmmi xasida yi Sëñ Tuubaa yi, turam dëgg mooy xasaayid yi. Xasaayid nag jamxu la, mooy bu ëppee ñaar jëm ñett, ëpp ñett jëm kaw la ñuy wax xasaayid. Bu dee genn xasiidatu la ñuy wax, bu dee ñaar xasiidataani wala xasiidatayni. Waaye jëmmi tur woowu nag jóge ci xasdu mooy turu xasida gi dëgg-dëgg, mooy turu xasida yi, mooy turu jëmm ji. Waaye lu baree bari tur la yu ko Sëñ Tuubaa woowee, waaye tur yooyee turu kinaaya la, moo xam da koy melal ci melo wala mu koy melal ci jëf. Te lu bari tur nag la muy wane mooy teddam ak rëyaayam ak màggaayam. Comme ni ma leen ko leerale woon ci turu Yàlla, Allah mooy turu saat, turu ismu saat, turu jëmmam. Yeneen turu Yàlla amaat yépp feeñal ko muy 3000 tur, ay turi melokaan la ci Yàlla, muy melokaanu melo wala muy melokaanu jëf di wane màggaayam. Alquran it alquran rek mooy tur wa, waaye yeneen tur yi ko Yàlla woowee waat yépp, kitaab ak sikkuroog tanziil ak yaa ngi dégg furxaan ak yeneen yi ngeen jàngoon yépp rek, yooyu yépp te ñëwoon nañ ci jotaay bee de weesu, ay turi kinaaya la ci alxuraan ngir wane màggaayam ak teddaayam. Waaye ku tedd ki itam ku ne xam na ni noonu la baree tur, daam ki niy xettali tey ëllëg, ki niy ràmm, mbërum Yàlla mi, yaakaari jaam ñi, Ahmadu borom nit ñi, yaa ngi dégg, Ahmadul Xadim, Abdullahi, Abdul Xadim, Xadimu Rasul, yaa ngi dégg, Asnal Xadim, noonee la tudd. Waaye lu muy wane rëyaayam ak màggaayam moo tax mu bari tur. Xasaa itam tamit noonu la bari ay tur yu ko sëñ bi wooyee, donte tur bi haqiqatan mooy xasiida, waaye tur yu bari yooyu nag laa doon indi rek ay misaal ci ni ko sëñ bi wooyee. Bu ko defee nag nga daal di xam ne kon loolu mooy taxrifan baatub alxasaidi. Istilaaxan nag muy max naa mi xasiida, am na ñu wax ni bala ñu ko sañ a woowee ak xasiida dana mat juróom-ñaari bayit. Wax jooja nag wéroon wér na, waaye du lu gën a wér, ndax day am saxiix ak al asax, lu wér ak lu ko gën a wér. Loola wér na, ndax borom xam-xam fan ko teg fu wér la, waaye gënta wér. Ndax Sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam ci laa xamee ni gënta wér, ndax moom am na ay xasiidaam yoo xam ni matul juróom-ñaari bayit, juróomi bayit dong ci lay toll, te woowu ko xittaxa, woowu ko nuquta. Ni borom xam-xam ne bu matul juróom-ñaari bayit da nga naan xittaxa wala nuquta, waaye bu ëppee, bu matee juróom-ñaari bayit nag ci ngay sañ a wax xasiida. Wax jooja wér na waaye gënta wér. Li gën a wér mooy xasiida mën naa tudd xasiida te du mat juróom-ñaari bayit, te loolu ci sin bi laa ko xamee. Ndax gis nga xasiida ak saari ilaahi juróomi bayit la, siddiquhum la ko tëggee, te sin bi woowu ko xittaxa, woowu ko nuquta. Ci tarjumaan gi dani kataballahu tabaraka wa taala anna haasihi l xasidata la wax ahabu ilayhi min xayril qur'ani wal hadis. Gis nga yow Yàlla dogal nga ne sama xasiida gii moo la gën a lu alquran ak hadis. Sama xasiida gii def nga mu taxaw taxawaayu xare bu yonent bi musa xare ànd ko saxaaba yi, ak xare bu waaju baax masa xare te nar koo xareeti ànd ko ay gaayam, tiyaaba ja nu mu mën a toll rek xasiida gi làmboo na taxawaay boobu. Foofu tuddewu ko xitaxa wala nuquta, waaye nu mu ko tuddee xasiida, te juróomi bayit la. Xasiida ak allahu ihfas li wajhikal karim kulla man hafisatil abyaat fi kulli zaman, ku ne xam na ni juróomi bayit la te sin bi xasiida la ko def. Kon xasiida mën naa yées sax juróom-ñaari bayit, loolu mooy li gën a wér ndax sin bi da koo jëf, moom waxu ko rek yem ci. Waaye nag istilaaxan xasaayid mbindum Sëñ Tuubaa moom mii, arafam yooyu yi, bayitam yooyu yi, téerim yooyu yi, ni mu ko waxee yëpp, taalifam yooyu yi, ni ngeen xam ne nag xasiida du mayuk Sëñ Tuubaa, xasiida du jëfi Sëñ Tuubaa, xasiida du jagleeg Sëñ Tuubaa, xasiida daa bokk ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Li tax xasiida kenn xamul lu mu doon mooy istilaaxan xasiida dafa bokk ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Lépp loo xam ni looy yàllale Sëñ Tuubaa la rek mën nga koo yàllale xasiidaam yi. Lépp loo xam ni loo gëm ne mi ngi ci Sëñ Tuubaa la rek gëmal ne mi ngi ci xasiidaam yi. Loo gëm ne Sëñ Tuubaa mën na ko it gëmal ni xasiidaam yi mën na ko. Loo gëm ni it Sëñ Tuubaa mënu ko, bu fekkee am nga loo gëm nga ko man nga doog a gëm ni xasiida mënu ko. Lu tax? Mooy xasiida du ay jëf ci Sëñ Tuubaa wala ay may, xasiida daa bokk ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Loolu lu koy firi mooy xasiida waxi Sëñ Tuubaa la, te nee naa ne wax ju ne daa bokk ci jëmmi ka ko wax. Alxuraan boo gisee du mbindeef, day waxi Yàlla. Afatatmahuuna ay yuminu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasmahuuna kalaamallah wa inna ahadu mina musrikiina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaha kalaamallah yuriduuna an yubaddilu kalaamallah. Alxuraan waxi Yàlla la, mooy kalaamun mutakallimun, Yàlla mooy wax, mooy kiy wax. Moo tax melokaan la ci Yàlla, te melokaan Ci jëmm daa bokk ca jëmm ja. Kenn ku ne xam na ne sama melokaanu ñuul gii mënuma koo dindi ci sama jëmm ji. Fu sama jëmm ji jëm mook sama ñuulaay bii ñooy ànd, waaye mënumaa teg fee sama ñuulaay bi teg fee sama jëmm ji. Kon sifa laa yufaarixul mawsuuf, melo du tàqali koog la muy melal baa ka muy melal. Moo tax xasiida waxi Sëriñ Tubaa la, kon melo la ci Sëriñ Tubaa. Kon melo daa bokk ci jëmm, kon daa bokk ci jëmmi Sëriñ Tubaa gi. Te lenn ni Sëriñ Tubaa lu ne day firi léppam, mi ngi misaaloo ne Yàlla rek, Yàlla lennam lu ne attab léppam la yor. Waaw, lennam lu ne attab léppam la yor, ndax lennam lu ne daa taqaloog léppam. Waaw, fa aynama tuwallu fa sama wajhullah, lennam lu ne jëmmam la taxawee. Moo tax waxi Sëriñ Tubaa dafa taxawee jëmmi Sëriñ Tubaa, moo tax xasiida day jëmmi Sëriñ Tubaa, te waxal na ko boppam. Damaa mel ni kuy dagg sama yàpp yaram wi di leen tegal, loolu man na ne ñun damaa mel ni kuy tibb ki sama jëmm gi di leen jox. Looloo tax jëmmi xasaayid leer la, leer wax na ko, wajxal xatta yamini nuuran, wajxal xatta yamini kanzan. Yàlla defal sama mbindum ndeyjoor mi muy leer, def ko muy trésor, muy ndàmb ak ndàmb, kuntu kanzan maxfiyan. Yàlla neen maa doonoon ndàmm ga, maa ko nekk ba tey la kenn xamut. Ah, mooy dànkew ga. Ba ma demee ba namm nu xam ko ci laa sàkk mi defi feeñal. Gis nga loolu yi Sëriñ Tuubaa dànkew googu Yàlla misaale boppam, dànkew googu Sëriñ Tuubaa misaale ne ko xasidaa mi, waccaxal xatta yamini kanzan. Gis nga naajet rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim, lu mu ca teg anwaaruha, déyante naa ak yow Yàlla sama borom ci ay mbind, mooy sama xasiida yi. Waaye mbind yooyee anwaaruha ay leeram, laysa tarim du dog. Xasiida ay leer la. Looloo tax jëmmi mbind mi, araf yi, téere bi ngay yor nii support la rek, mi ngi mel ne ndab, comme li ma la waxoon ci Alxuraan, araf yi ak baat yi support la, waaye maxnaa mi leeruk Yàlla la, ndax kàllaamaam la. Moo tax mu ne mal kitaabu wala limaanu walakin jaxalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa kazalika awxaynaa ilayka ruuhan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala liman walakin jaxalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Gis nga, aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi sulumaati laysa bi xaarijin minha kasaalika suyyina lil kaafiriin maa kaanu yamaluun qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Gis nga, yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min azulumaati ila nuur bi isnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Gis nga Alxuraan jëmm ji nii support bi mooy ay arafa ki baata ki maanaa, loolu mooy support bi rek, mooy ndab li. Loola mbindeef la, dañ ko sàkk, Yàlla ko sàkk. Waaye jëmmi li ndab li ëmb muy maxnaam Alxuraan, loola sosuwul, ndax melow Yàlla la, leeruk suñu borom la, tàmbaliwul fenn, yëmul fenn. Xasiida yi itam kasaalika, jëmmi mbind meeg araf yeeg yi support la rek, waaye jëmmi lii xasiida li jëmm ja leeruk Sëriñ Tubaa la, ndax ci jëmmi Sëriñ Tubaa la bokk. Waaw, loolu bokkut ak lii nuy téye. Loolu nag Sëriñ Tubaa moo ko waxal boppam, sama mbind mi ay leer la. Looloo tax nga mën a dégg ñuy jàng xasiida te doo dégg arab, doo xam sax lu muy firi, ba noppi nga mën a daanu, sa xol di ko yëg, sa xol sedd ba doo ko attanati nga daanu. Benn nga mbëkk wala nga waxi wax wala nga jooy wala nga yëkkati say koppar joxe, yaa ngi dégg, def loo xam ne daal àndutoot ak sa sago, manifester ko. Lu ko waral te yow mënoo xam sax lu ñuy wax, mooy leer gi ci nekk tax, leer googu mooy tàbbi ci sa xol. Waaye su fekkoon am mbind rek la te du leer, li fi xamoo li mbind mi wax doo ko du la yëngal. Bala nga xam nga yorob journal, benn waa yoroon journal di ko liir nii muy ay arab, bu doon wax ba suba nga toog di ko diglu te xamoo ci arab bi dara, doo ci am benn jeexit, doo ci yëg dara. Wala benn waay yoroon meneen mbind mu mbindum Sëriñ Tuubaa di ko wax nii rek, bala nga cee mën a yëg dara nga dégg arab nosin wi neex la, bu ko defee nga am loo ci sentir, waaye boo xamul li muy wax day mel ne waxut. Waaye li tax xasida nag nga mën koo diglu, ñu di ko jàng wala ñu di ko wax te xamoo li ñuy wax sax, nga ciy sentir yi nga ciy sentir dem bay tàggoog sa sago, mooy leer gaa tax. Gis nga ko istilaaxan xasida leer leer la, leeruk Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci leeruk Sëriñ Tuubaa gi. Dëkk sa altumaliki kaw ni ya nuura saaliki wasin gisaa bi naasiki bi man jalaa woon bu xami waccaxal fu yoora kalkali muniira xulooba xisbaka wa astih nuura man bii yuniiru kalkalal muhaasiri. Leer googu nga xam ne mooy gindi jamono, leer googu nga xam ne ila yaxaada maliki musax sexal awaaliki uniiru xalba saaliki bi saahiri wobu xam wobu ba xami. Leer Yàlla googu nga xam ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ko jëmmal, mooy nit àddina xel lu mu xalaat tam jub rek ci leer googu la bàyyi koo, xol lu mu yëg tam muy lu baax ci xel ci leer googu la bàyyi koo, su ko yëgee su ko yëgul, ndax mooy xaqiqatu nuuru muhammadiya. Leer googu gi mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Kon gis nga kon mbind mi support la rek. Looloo waral sëñ bi bàyyee noonu mbind mi téye leer gi, ndax boo defoon leer gi ci biir mbind mi, ku yor xasida ñàkk koo warmaal wala nga ñàkk koo fonk wala nga ànd ak moom dugg ci wanag te fàtte ko, da ngay ànd ak moom takk wala nga ànd ak moom lakk wala nga faatu ci sensé. Waaye yërmandee ma tax leer gi da koo téyel boppam. Ku la gën a sellal xasida yi, gën la koo wattu, gën la koo màggal, gën la koo warmaal rek, Sëriñ Tuubaa di ko gën a sotti ay leer ci xasida yi. Kon moo la ci gën a jariñu, moo la ci gën a gindiku. Li tax mu mën a yeggale nit ci Yàlla, li tax mu mën a jariñ nit ci Yàlla, li tax mu mën a defar nit, yaa ngi dégg, loolu lépp da lay wan ni day leer, ndax suñu borom moo ni leer ci lay gindee.
Te xasida wa bi xasidati yaxtadil murid, xasida yi Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla da ciy gindee. Leer ci la Yàlla defaree nit, te xasida yi Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla da ciy defar nit. Leer gu Yàlla yi mooy niital nit ba mën koo yeggale ci boromam, ndax suñu borom moo ni nuurun ala nuurin yahdillaahu li nuuri man yasaa. Te Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi mën naa yeggale ab jaam ci Yàlla te du dugg xalwa. Tuwasulu aqlaami ila llaahi abidan bila xalwatin wallaahu abqaa kama axnaa. Gis nga leeru gu Yàlla sax ku la ko ëppale gën laa ragal Yàlla moo lay ëpp maqaama ci Yàlla, ndax ci la suñu borom di fale cër yi ci leeram gi. Sëriñ Tuubaa daan ni sama xasida day joxe ay daraja, yaxubul maqaama. Kon loo cay déggee mooy xasida leeruk Sëriñ Tuubaa la, jëmmi Sëriñ Tuubaa la. Waaye mbind mi ak way yeeg yii nu yor ak doole yi, loolu support la, ndab la. Ndab loola nag ku la ko gën a fonk, gën laa taxoo moom, gën la koo sellal, moo lay ëppale ci leer gi. Kon wal xasaayid yi ngi noonu. Kon baat bi rek lañ doon firi tey seen émission tadabburul qur'aani wal xasaayidi, ngeen koy ànd ak noonu ci talaata bu jot ci waxtu wi ci suñu page YouTube universel Serigne Saliou Samb ak suñu page Facebook Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio moo dikkoon tey doon waxtaane baatub alxasaayidi. Ngir émission bi kat daa tudd tadabburul qur'aani wal xasaayidi, settantal alquran ak xasaayidi yi. Saa woo saa nu jël dara ci alquran, àndandoo jàngat ko, settantal ko ngir jegeel maxnaam bi, àndandoo jariñoo ci li nu ci Yàlla tawféexale. Saa woo soo nu àndandoo it, saa woo saa jël genn xasiida wala benn bayit ci xasiida yi wala benn sax misraax, benn xàbb, àndandoo settantal ko, àndandoo jegeel ko, àndandoo jariñoo ci kem lañu ci Sëriñ Tuubaa tawféexale. Loolu mooy jëmmi émission bi, concept bi li ko tax a jóg. Waaye bala ñoo dugg na ci biir concept bi, dañ ne woon dañuy firi turu concept bi, mooy turu émission bi. Tur bi nag ñetti baat la làmboo, mooy tadabbur alquran wal xasaayid. Ñu waxtaane woon tadabbur, waxtaane woon alquran, tey ñu ko doon tëj nag di waxtaane baatub alxasaayidi. Kon baat baa ngi noonu ci li muy firi ak li muy tikki. Insha allahu taala suñu dellu see ci jotaay bi nag tàmbalee dugg ci biir làcc wi nag, mu di xool lan la ñuy tànn ci alquran ak di xool lan la ñuy tànn ci xasida, di ko ànd ak yéen insha allahu taala fii ci sunu page YouTube ak sunu page Facebook. Ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné, nu àndandoo jotaay yi. Lu ci dëng baa mu jubadi na ngeen xam ni ci nun la, sunu ñàkk xam rek la ak sunu jéem a góorgóorlu ak di jéem a nab nabi. Noo ngi leen koy jéggalu te di ko tuubal Sëriñ Tuubaa. Lu ci baax nag baa mu jub na ngeen xam ne baaxuk sëriñ bi la, ñoo ngi ko koy sante. Ni Sëriñ Tuubaa bëgg ko ni mel, Yàlla na nu ko melal. Li kim bëgg ku ko doon, Yàlla na nu ko def. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.